Asalaamaaleykum mbokk internet yi ñuy seetaan fii ci MCM TV, ñu ngi leen di ziar, kenn ku ci ne di la jox sa wàccuwaay. Gannaaw ba nu sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, ñu ngi sant Serigne Touba Xaadim Rasul bu wér a wér a wér. Tey nag ñu am contentement bu baax a baax a baax di leen présenter seen émission spéciale Ramadan, di ci ànd ak seen papa, sama xarit, sama lu ne, Alaaji Olof Ndiaye. Alaaji Olof Ndiaye, nuyu naa la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka nahbudu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddalin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa salaatu wa salaam ala imami asraf sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi ak xarit yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, rawatina ci weeru koor wi ñu nekk, muy sahru ramadan al mubarak. Di ziar ñëpp, di ñaan weeru koor wi ñu nekk, lépp lu ñu ci jaamu Yàlla na ko Yàlla ful, lépp lu ñu ci rëcc Yàlla nañu ko Yàlla jéggal. Am nañ mbégte bu baax a baax teew ci émission bi.
Jërëjëf Alaaji, dañu yow damay am contentement bu baax di bokk ak yow plateau, ndax maak yow ku ñu gis xam ne yàgg neen. Waaye tey Alaaji, dañoo am ay invité yoo xam ne nii su ma doon wax ci ñoom fii ba suba du jeex, ndax kenn ku ne Fatick fii pour ñu gis la, jox la cër, jox la sa wàccuwaay, ñii dañ leen koo def ba mu mat sëkk. Ñi ma invité nii tey, kenn ku ne xam na ne ay kilifa laa invité, muy Serigne Fallou Samb ak borom baax Thiam mi nga xam ne nii moom daanaka lépp la ci man. Serigne Fallou Samb, xam naa dañ koy bàyyi mu nuyoo, ndax tey dañoo war a waxtaan ak moom ci thème boo xam ne nii macha Allah, ñu ngi waxtaan ak moom ci Serigne Touba ak weeru koor. Loolu nag dañ leen koy defal direct ci MCM TV, macha Allah. Serigne Fallou Samb, bisimilah, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Sëñ Fallou, ziaral mbokk internet yi ñuy seetaan fii ci MCM TV.
Ñu ngi lay delloo ziar bu wér a wér, di la jox sa wàccuwaay, di rafetlu invitation bi. Baax na, auzu billahi min shaytaani, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu bi salaami raaqi ala allazi irtaqa ala alburaq, Muhammadin wa alihi subaq wa sahbi xaawina fadlan baqi wa xadimi xasan Abdullahi wa xadim rasul wa mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Serigne Touba. Ñu leen nuyu yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu sëñ Fallou Seck mi nekk suñu càmmoñ, waaye di la jox sa wàccuwaay yow mi présenté jotaay bi. Waaye di nuyu tamit sëñ Moussa Thiam borom baax mi nga xam ne moom lañ jàkkaarloo tey fii ci MCM TV, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu tamit mbokk internet yi ñuy seetaan yëpp en direct bi, incha Allah.
Waaw, kontaan naa bu baax, dinaa dellu si waat ci yow Serigne Fallou Samb. Ki may waaj a dugal nii mu nuyoo, Alaaji Olof Ndiaye. Alaaji Olof Ndiaye, dama bëgg Serigne Fallou Seck, dama bëgg ñu waxtaan, maanaam nit lan moo tax muy gis nit rek jox ko cër, jox ko wàccu waayam, lan mooy indi loolu? Ndax dama gis ki may waaj a nuyu nii, du ma ne ñëpp de, ndax Yàlla rek a xam, mais ñu bëri macha Allah dañ ko jox cër. Lan mooy waral loolu? Lan mooy indi noonu ci nit, Serigne Fallou Seck?
Maanaam nit, sëñ Papa, boo waxee nit dafa am lu ko wuutale ak mala yi ak lu ko wuutale ak lépp. Nit nag dañ ko tënk ci xam-xam ak yar. Ñaar yooyu bu ci manqué rek sikk am. Mu mel ni jëmm ji ngay wax dafa matale ñaar yooyu li yépp, muy xam-xam, muy yar. Soo ko amee rek waajib la ku la gis rek mu jox la cër.
Voilà, mais nag dañuy dem ci Serigne Fallou Samb. Serigne Fallou Samb, dama bëgg ñu waxtaanee kan mooy Serigne Touba. Serigne Fallou, loolu laa bëgg nga ñamal ci mbokk internet yi ñuy seetaan, parce que demande générale la, ñëpp ñoo naan ma invité Serigne Fallou Samb mu waxtaanee ko, invité Serigne Fallou Samb mu waxtaanee ko. Kon waa Sénégal, Serigne Fallou Samb ngi. Serigne Fallou Samb, kan mooy Serigne Touba Xaadimu Rasuul, yaakaari jaam ñi tey?
Macha Allah, sëñ Papa, question boobu question bu am solo la, dañuy sawarit ngir tontu ci, waaye nag muy tontu boo xam ne tontu bu jafe la, lu jafee tontu la, ndax kan mooy Sëñ Touba moom day tontu boo xam ne tontu bu jafee-jafee tontu la. Waaye duñ def rek lu dellu ci Minal Baay Xadim fi Seex Xadim bi nga xamante ne bi sëñ Basiru bind na ko, daal di ci leeral léppi léppi Sëriñ Touba daanaka ci zahir. Boo delloo ci Minal Baay Xadim, Sëriñ Touba ci boppam moom moo ne ñi may xam di ma xamee ci sama juddu ak sama jaar-jaar ak sama génn àddina ak samay jëf-jëf, ñooñ ñooy ñi ma gën a réere. Mu fa utiliser baatu fa huwa ajhalu naasu biya, ñooñu ñi ma gën a réere. Kon liñ mën a sukkandiku rek ci ngir xam Sëñ Tuubaa mooy ndono li lan la ak lan la ñu fi bàyyil ak yan mooy ay dënkaaneem ngir ñu nekk ci, ak lenn yi tamit ci ay waxi Sëriñ Moussa Ka. Sëriñ Moussa Ka daan wax naan Fatan in xakamta annahu fardu aslihi fa anta izan yaa saaxiba xaakimun Xadi fatan xattu lam yasmax zamani bi mislihi walaw kasurat xiilul xulaati wa xaaluha. Daana ko wax ne jamono du mës a tabe bay ni ku mel ni yow, waaye jamono it mës a tabe bay ni ku mel ni yow, yow Serigne Touba. Jëmm jooju nag nekkoon koo xam ne ci tënk rek ci ni ko sëñ Moussa Ka melale ci ay melal yoo xam ne dafa am solo, ndax boo delloo ci xasidaam gi muy tuddee boroomam, day xasida goo xam ne daanaka lépp sëñ Touba daanaka leer na fa. Dañ ciy mos tuuti rek. Bi mu naan melooy Bàmbaa ngi waaju xamul na déglu te roy roylu jikkoom moo xam boroomam. Melooy Bàmbaa ngi waaju xamul na déglu te roy roylu jikkoom moo xam boroomam. Mu ne di jox aji laaj, di dimbale ay dëkkaaleem, du tooñ te ku tooñ mu jéggal la ngir boroomam. Mu ne di woo ku ko foñ di mu ne di bañ ku di woo ku ko foñ, di may ku ko bañ, di neexal safoo ku ko soof, ku dul kuy may boroomam, di faj aajoo ki xam léeki mbóot di seexal, di faj aajoo ki xam léeki mbóot di seexal, di gindig ruux ci toskare jox boroomam. Mu ne du mboy ngir tiit, du puukare mbig lu rëy rëy, du bañ du faale lu dul boroomam, du jàq du rétti du jaaxle, du fàtte yónneen te mësta tawat lu xew lu dul boromam. Nga xam ne noonu la ko continuer ba xasida gi jeex. Buñ ko toppee daanaka bari na, xëy na danañ ci ñëwaat. Muy jëmm joo xam ne boo duggee ci meneen baaxam Seex Xadim, sëñ Basiru mu ngi koy melal melal yu bari yu amaam solo ci naka la meloon. Nekkoon koo xam ne dafa amoon liberté, moo moon ruuxam. Liñ naan moom ruux, buñ ko waxee yaakaar naa boo delloo ci lan mooy maanaam liberté ci côté soufisme, dañ naan bi ci njëkk mooy nga moom sa bopp, moom sa ruux. Nan ngay moome sa ruux? Mooy lépp lu lay gàllankoor ci sa dox-dox jëm ci sa borom, loolu noonu nga far ko ci sa bopp ba dootu la gàllankoor. Sëriñ Tuubaa dafa nekkoon jëmm joo xam ne lépp lu koy gàllankoor ci doxam jëm ci boromam da ko faroon ba teg ko fële. Beneen bi mooy tamit am liberté tànn, maanaam tànn fi mu bëgg a jaar, mooy yoonam, mooy nekk ak boromam. Kon muy jëmm joo xam ne noonu la tëddee. Liñ mën a am ci moom nag mooy topp ndonal yi, waaye nekk ci, waaye jëmmi xam kii Sëriñ Tuubaa moom jafe na lool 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 lool.
Xam naa ne suñ la bàyyi woon nga xuus tuuti, mais temps boo ko doon mate. Mais lan mooy weeru koor, sëñ Fallou Samb?
Macha Allah, sëñ Papa, ba tey question bi amati na solo. Weeru koor day weer woo xam ne farata la ci ñun, Yàlla ko farataal ci ñun, xamal ñu ne faratal nañ ñi ci yéen koor comme niñ ko faratalee ci xeet yi nga xam ne ñoo leen wees woon, ñun ummatu Muhammad. Daal di ciy teg nag xëy na ngeen ragal Yàlla. Mu ngi ko waxee ci aaya bi mu naan yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Laalla googu noonu li taalil la ngir ngeen ragal Yàlla. Boo delloo ci naxu, ndax loolu dañ ciy mën a jàngee ne koor day jëf joo xam ne Serigne Touba boo demee ci tasawudu sixaar mu ngi koy leeral. Jëf la joo xam ne ay farataam mooy yéene bi nga yéene dugg ci. Ñaareel bi mooy moytu gi ngay moytu def lu ko yàq, mooy lu mel ni lekk mbala naan mbala sëy. Sunna mi tamit ñett la, comme ni ko Sëriñ Tuubaa leeral ci tasawudu sixaar, mooy teel a ndogu waaye yéex a xëdd, waaye tamit tàmmal sa làmmeñ wax lu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis ne Yàlla yoonam nekkul ci koor yi ki nga xam ne dafay woor, waaye tamit di ko booleeg wax lu loo xam ne yoonam nekkul ci ak ya ci aje. Kon muy woor weer woo xam ne weer wu ñu war a bàyyiwaat xel la, war cee taxawaat bu baax a baax.
Jërëjëf sëñ Fallou Samb, xam naa dinañ dellusiwaat ci yow léegi.